Njabootam jërëjëf.
Di la jaajëfal yow itam Oumar Sow, kàddu yi leer na lool. Mu doon woote si Fuladu. Am na kenn ku nekk si ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, tur beeg sant bi naka la?
El Hadj Cheikh Fall, Touba laay wootee.
Touba, ay ci Alaaji.
Waaw, di rafetlu kàddu njiitu réew mi rek. Di rafetlu kàddu njiitu réew mi, di kontaan ci discours bi, ndax ñu bëri liñ yaakaar na loolu lay wax ak li mu wax bokkul. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom gën koo taxawu, te xam ne jàmbaar moom tàggoo na. Mën nañoo am président bu ne nag, waaye président boo xam ne nii 12 ans yi liggéey na ci lim fi liggéey, lim fi réalisé, jàpp ma ne Sénégal dana gaaw a amaat président bu mel noonu. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm nag, di rafetlu kàddu yi baax a baax. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Cheikh Fall doon woote ca Touba ak ñoom Pape Mbaye Diaw ak Papa Balla Gueye, di si jaaree di leen nuyu ñoom itam. Keneen ku nekk si ligne bi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum sëñ bi. Dafa mel ni kooku dégg ñu Ablaye, bu keneen nekkee si ligne bi rek ñu daal di koy jël. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Tur beeg sant bi naka la ak fay woote?
Cheikh Diallo, dëkk usine Bentali.
Cheikh Diallo, dalal ak jàmm si rajo Futurs Médias. Sa kàddu si waxtaan wi nga xam ne nag moom la ñuy amal fi mu toll nii. Dafa mel ni Cheikh itam mujjee nañu rëcc, doon woote si usine benn tali. Ñu xoolaat rek bu fekkee ne am na keneen ku jàppandiwaat rek ñu jël ko. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Kooku itam jàppandeegul Ablaye, ñu woy rek. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, tur beeg sant bi ak fooy woote?
Waa Sayer Tambédou, nekkoon coordonnateur du mouvement Macky 3, je m'engage pour un deuxième quinquennat.
Dal ak jàmm Sayer, yow mi bokkoon si Macky 2023. Tey jii de yow nag, gannaaw bi président Macky Sall waxee, ban yëg-yëg nga am ak noo gisee dogal bi mu jël?
Bon, xanaa vraiment di kontaan ci son excellence monsieur le président de la république, mon ami et mon grand frère. Parce que tey jii ñi nga xam ne ñëpp seen xol yi, seen xalaat yi, seen xel yi ci taal dëkk bi lañ nekkoon, c'est juste pour mu postuler une deuxième quinquennat boo xam ne nii kooku il avait pleinement droit. Parce que ci constitution bi leer na leer na naññ que ne war na bokkaat, mais ci yërmandeem ak ci bëgg jàmmam ak ci bëgg Sénégal ak bëgg jeunesse su réewam, loolu moo tax mu retirer sa candidature. Parce que tey jii moom su ko neexoon, le président Ablaye Wade, gars yi ne woon nañ ko doo def, mais mu def. Mais bi mu defee dañ ko gagné. Mais moom mënoon na def gagné, mais dafa xool ñi nga xam ne ay saay-saay yu nekk ci dëkk bi, bëgg a taal réew mi, jaxasoo ak nit ñi, di rey Sénégalais yi ak jeunes yi. Mu xool loolu, xam ne lii metti na, te moom mooy gardien de la constitution, moom la fi Yàlla teg. Loolu moo tax mu retiré wu. Mais démb ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon naan ay peuple bi moo ko poussé, ce qui est archi faux. Ñun duñu ay ragal. Si dialogue national bi, ñëpp gis nañ ma si salle bi, ma ne ko tu as le droit de faire un deuxième quinquennat, te nous vous soutenons. Te moom ci démb waxaat na que ne moom am na ay jeunes yu ko jàppale te pare woon nañ ciy dem. Te man premier si man, j'étais prêt à tout, parce que moom li mu def ci Sénégal ak li mu liggéey ci Sénégal, kenn du ko fi liggéey. Ku mu mënti teg nag, ñun dinañ ko jàppale, incha allahu rabbi. Na ñëpp jóg taxaw ñu siggil le président Macky Sall. Ku mu teg rek, na ñëpp taxaw, moom mu gagné dès les premiers tours. Su loolu nekkulee, ku fi yaakaar na yow après boo jëlee réew mi di nga dérouler nicement, da ngay nax sa bopp. Xoolal, nous ferons face. Ñun mën nañ xeex, mën nañ cuu, mën nañ caa, mën nañ carara. Ñoo ngi leen di xaar nag de pied ferme. Wasalaam.
Di ko jaajëfal moom Sayer Tambédou, di kenn si ay àndandooy président Macky Sall. Moom nag yëkkati na kàddoom di ko rafetlu. Keneen mu ngi si ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, tur beeg sant bi?
Ibra, Golf Sud.
Ibra, dalal ak jàmm.
Ziar yéen ñëpp.
Delloo ziar.
Mais rek waaw, discours bi de dama daa wax ni moom ki waxul lam waxoon nekk ca, ñu de ko forcé naa ko waxal, te lam waxoon jotagul, ñu forcé ko léegi ba mu wax li mu wax ni ñëpp war nañ cee d'accord, xam ni lii mooy dëgg. Musta nag wax ni Damay nekk def troisième ma musu koo wax. Kenn ku ne mus na ko wax, waaye nag dafa bëgg a def nangam di rey nit ñi, loolu ñaaw na ci réew mi. Te ñi ko doon def ñëpp nag war nañoo am gàcce fi mu ne, gàcce lañu war a am. Nelawuñ biig nag, ndax nit ci boppam bu nee man vérifié naa kii bi, constitution bi léegi ne la wóor ni alors maanaam troisième mandat du ma ko deux mandats lay def, 2019 mooy sama dernier mandat. Wax ko, waxaat ko, bind livre, wax ko, waxaat ko, fu mu toll di ko wax. Ñu naa ko waxal ba mu wax léegi ne la wóor ni ña doon dem di rey nit ñi naa dafa bëgg a def nangam, dafa bëgg a def, dafa bëgg a def, dafa bëgg a def, wóorul. Def ba noppi nag ñu manifester moo gënoon a wóor. Bu ko defee ñu xam ne moo def nangam, waaye dafa bëgg a def nangam, dafa bëgg a mobiliser ba ñëpp dee. Ñii war nañoo am gàcce ah. Waaw, ku ci amul gàcce, ñi ànd nag moom di wax lépp nag am nañ gàcce fi mu ne. Waaw, gàcce du leen rey nag, waaye xam ne am nañ gàcce. Léegi nag réew mi, man kontaan naa ci Macky Sall, ndax li mu war a def ci réew mi lépp def na ko. Waaw, li mu war a def ci réew mi lépp def na ko. Même bu man bu jeexoon tey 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 tam li mu fa def def na ko. Keneen ko faru nag ne la wóor noonu ci moom ak Benno Bokk Yaakaar laa bokk man, di parti socialiste bu Tanor Dieng. Waaye même bu ne woon candidat boo xam ne parti socialiste dañ koy jàppale, dama koy jàppale man, ndaxte boobaa continuité lay doon. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, di la jaajëfal yow itam Ibra doon woote si Golf Sud. Ñu wéy rek ak keneen ku nekk si ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Cheikh bi, na ngeen def?
Waaye ñu ngi fi rek, sant Yàlla bu baax, di leen nuyu itam, dalal ak jàmm si rajo Futurs Médias.
Waaw, maa ngi leen di ziare, di leen di jaajëfal ci émission bi. Nag li ma leen di wax, man li coow li bëri yëpp, man li ma xalaatoon rek moo nekk. Man dama waxoon ne Macky Sall du mos a posé wu.
Fi yow foo ko lu taxoon nga yaakaar loolu?
Non, c'est-à-dire xam nga nit ki boo ko xamul xamoo ko. Man ci sama gis-gis ak Macky Sall ni ma ko xamee, xamoon naa ne du posé candidature parce que wax xesoon na ko ba wax ko ba pare, te dootul li mu waxoon, dootul ci arrière defaat leneen. Ñi ma toogaloon yëpp dem leen wax ne Macky Sall du mos a nekk candidat, ñu ne ma loolu mënul nekk, man na leen nañ dem ba ci cappaandaw. Léegi nag lii ñuy coow nii yëpp mooy li fi xew du problème mu candidature moo fi xewoon. Nit ñi nañ bàyyi xel ci Sénégal ba benn kii rek mooy am problème, mooy F24 bi jógoon di xeex pour problème mu candidature Macky Sall 2024. Xanaa ñooñu rek ñoo mun a rus, mais li fi jot a xew, lakk yeeg li ci xew yëpp du nekkutoon problème mu candidature. Nit ñi nañ bàyyi xel ci loolu. C'est pas dit que Macky Sall renoncé na candidature am rek, li fi xewoon dootu fi xewaat de. Na Macky Sall jël ay gardam yu leer nañ par rapport li fi xewoon, li ko xewaloon, loolu jógewu fi ba léegi. Nit ñi bàyyi seen xel ci loolu. Loolu rek laa ci bëggoon wax pour yëgal leen, won leen ne li taxoon lii am, lakk yi, lakk-lakk yi amoon du problème mu candidature. Problème mu candidature kenn la woon, F24 moo ko doon marche di koy xeex. Bon, bu fekkee ne loolu moo tax Macky Sall renoncé, F24 am nañ ndam. Mais man xamoon naa ma ne Macky Sall du nekk candidature ila yow mi nii ni loolu, parce que dafa amul sens. Même bu nekkoon candidature, yoon may ko ko mu forcé ko nekk ko fii ba 2029 du gouverner ci lu nit xam. Te après 2029 dafay jóge par force, parce que day dem quatrième candidature mënu fee am. Kon ban sens lay am pour mu poser wu candidature pour def lan ak lan la fiy defaat? Macky Sall mënul defaat loo xam ne defu ko fii. Fu mu nekk nii, bu posé woon candidature day ñëw pour jéem a yeggali rek lu mu sumboon, te loolu duñ ko ko may pour mu yeggali ko ci jàmm ak salaam. Mieux vaut que mu bàyyi keneen ñëw. Dëkk nit mënu ko téye rek poñe ko ne yorok yaa fi nekk ou bien yorok yaa am xam-xam. Man xamoon naa du dem. Loolu rek laa leen mën a wax.
Kàddu yi leer na. Di la jaajëfal, di la jaajëfal si kàddu yooyu nga yëkkati nag jëm si décision bi président Macky Sall jël. Ñu wéy, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur beeg sant bi.
Maodo Kandji, Kër Demba Ngoy Jaxate.
Ayca Maodo.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ju jégal.
Amin, amin.
Di rafetlu li nga xam ne moom la président Macky Sall def, ndax nit ñi dañu doon wax dina def troisième mandat, dina def troisième mandat, ba tax ñu génne doomi jàmbur ñu dee. Te loolu ñu doon wax, loolu gis nga ko, rusloo na leen. Man jàpp naa ne opposition bi am nañu gàcce, ndaxte fañ ko doon séentu nekku fa. Bu fa génnoon nag mën naa am comme Benno Bokk Yaakaar ñooy am gàcce, waaye nag Yàlla dogal na gàcce gi moom ci ñoom lay féete. Ñu ngi sant ko bu baax nag, di ko ñaanal Yàlla fan bu dëgg wér. Képp nag koo xam ne man joxoñ na ni moom la, man moom lay woteel.
Amul ku mu joxoñ koo xam ne ni duma ànd ak moom. Ndax man moom laa nekk, man Benno Bokk Yaakaar laa bokk. Nekk ci di ci góorgóorlu ba néega ni sii. Waaye lii mu def dama cee kontaan torop torop torop, ndaxte ku ñëpp di séentu, ku ñëpp di séentu foo xam ne baaxul, nga wàcc foo xam ne fu baax la, ña la doon séentu fu baaxul gàcce ga ñoo koy dese. Yéen waa rajo bi nag, man RFM mooy sama rajo. Toujours maa ngi leen di déglu suba ak ngoon, fajar laay taal sama rajo ba heure bii yëpp jeex ci émission yi ma war a déglu, ma soog a dem doxi sama itte. Ma leen di ñaanal jàmm nag. Seen jàmm yàlla na ko Yàlla yokk.
Amin, amin.
Président Youssou Ndour, yàlla na Yàlla dolli ko ndam.
Amin.
Ndax rajo bi li mu war a def ci Sénégal mi ngi koy def. Bokkut ak ñi nga xam ne dañuy parparloo di wax yoo xam ne ci moom bokku ci. Ñu koy ñaanal jàmm, maa ngi ñaanal réew mi jàmm, Yàlla dolli ci jàmm.
Amiin.
Ngeen baal ba, wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf Maodo Kandji. Ñu jël keneen si ligne bi. Asalaamaaleykum mbokk mi. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaleykum salaam. Waaw, kilifa gi, ñu ngi nuyu di ziyaare di balu ak.
Tur beeg sant bi.
Man Cheikh Diallo, dëkk usine Bentali. Maa ñëwoon sànq mais dafa dagg.
Dafa daggoon oui. Ay ca Cheikh.
Voilà, mais di wax ni président Macky Sall, wax dëgg fa Yàlla, li ñu naan góor sa wax ji def na ko. Macky garmi la. Apaisé na la paix. Parce que wax dëgg fa Yàlla, dégg na tamit conseil yi nga xamante ne bi xaritam bi, soppeem bi, frère am mooy le président Idrissa Seck wax na ko ko, jëfee na ko. Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, li mu def nii ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Waaw, parce que Sénégal yëpp démb ku xolam tàngoon rek, wax dëgg fa Yàlla moom gis nga quoi. Waaw, jëfee na aaya, jëfee na xadiis, dellu na tamit ca la mu waxoon. Lii rek la ñu amoon pour di ci participer. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, ñu ngi jégalu.
Jërëjëf Cheikh, jërëjëf Cheikh Diallo. Ñu wéy. Asalaamaaleykum, am na ku nekk si ligne bi. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam.
Dalal jàmm si rajo Futurs Médias.
Waaw, ma ne ku def lu rëy am lu rëy. Ku def lu rëy am lu rëy. Président de la République Macky Sall, na kilifa diine yëpp ñëw grande mosquée defal ko fa ñaan, ndax dafa def lu rëy. Ku def lu rëy am lu rëy. Kontaan nañ ci moom. Moom daal wane ne dafa bëgg Sénégal. Yal na ko Yàlla fay yiw. Kon nag maa ngi woo Sénégal yëpp, di woo politiciens yi, di woo suñu kilifa diine yi. Ah, ñoom ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, waaw, ñu taxaw. Yàlla wax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, di ko jaajëfal moom nag. Dégg nañ kàddu yi muy yëkkati. Ñu wéy rek jëlaat benn auditeur balaa ñoo tëj bile penco. Non, allo, asalaamaaleykum. Am na ku nekk si ligne bi. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Tur beeg sant bi naka la ak fooy wootee?
Ousseynou Fall, Kolda.
Ousseynou Fall, dalal ak jàmm.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Di la fay bu baax.
Di jiital xasbunallah ni'mal wakiil ni'mal mawla ni'man nasir. Di nuyu waa Sénégal ñëpp. Vraiment di baalu ak Sénégal. Allo.
Maa ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Sénégal yëpp, di gërëm suñu président de la République, di ko ñaanal. Vraiment xol yi seddati na. Lii rek lañ soxla, jàmm ak salaam. Mais man dafa am tuuti li ma war a wax. Surtout ci wàllu Fuladu. Vraiment président de la République ñu ngi koy nuyu bu baax. Au passage ñu ngi ñuy suñu yaakaar. Fuladu mooy ñun suñu yaakaar. Professeur Moussa Baldé, ministre Moussa Baldé. Moom lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar suba, moom lañu yaakaar gannaaw suba. Même bu dee président de la République jógee na Sénégal, jógee na bi si Sénégal, bàyyi na jàmm ak salaam. Nañu xam suñu président Moussa Baldé lañu yaakaar tey, te moom lañu yaakaar incha Allah booy yawmal qiyaamati. Te am nañ ci yaakaar tamit moom fu baax a baax. Nañu jàppale vraiment Fuladu, courant bi ñëw. Boo léegi courant bi des na. Boo léegi courant bi des na, tali bi boo léegi yaatuwul. Xam naa nag am naa incha Allah am nañu yaakaar bu baax a baax président de la République bu dee décision dina am kan moo war a jiite encore. Ñun de suñu candidat mooy professeur Moussa Baldé, nekk ñu incha Allah mu jiite réew mi jàmm ak salaam.
Aza, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu.
Jërëjëf, di la jaajëfal Ousseynou Fall doon woote fële sa Kolda. Dégg nañu kàddu yi. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Allo, salaamaaleykum.
Tur beeg sant bi naka la?
Waaw, man la Mamadou Medor ci kàddu gi, da nuyu Futurs Médias.
Aha, ayca.
Waaw, di am mbégte di nuyu Sénégalais yi ñëpp, yéen ñëpp jàmm, di ñaan jàmm rek, di ñaanal président de la République, Yàlla dale ko jàppale bu baax a baax ak gouvernement bi, dale ci premier ministre, première dame, gouvernement bi yëpp, ndax peut xam na ne président Macky Sall liggéey na. Waaw, liggéey na te wax dëgg Yàlla monde bi yëpp, lépp lu nga xam lu ñuy toog di ko waxtaanee, moom la ñuy njëkk a woo, moom la ñuy jiital. Loolu mu nekk lu nga xamante ni président Macky Sall nañ ko respecté, nañ ko xam ne am nañu président bu nga xamante ni bi dañ ko gën a téye bu baax a baax a baax a baax. Xam nga président, ku ko déglu démb discours am, man lu leer lay wax, ku ko démb déglu démb discours am, nga xam ne kii ku bëgg Sénégal la, ku bëgg Sénégalais yi am jàmm, ku bëgg Sénégal avancé, bëgg Afrique avancé. Waaye am na ci ñu nga xam ne dañuy yaakaar ne pour président bu waxee, président yoon constitutionnel, yoon may na ko sax mu présenté wu. Alassane Ouattara, lan moo fi am? Alassane Ouattara bi mu demee ba am ku mu jiital, mu dem ba mu yàgg, mais yoon mësu ko ñàkk may. Bu ko neexee sax mën na mën ma, parce que waa partem ñoom nanguwuñu sax mu dem, ñoom dañu bëgg mu présenté wu. Waaw, dara weesuwul, dara weesuwul, te yoon may na ko sax mu présenté wu, parce que yoon constitutionnel moo ko may depuis 2016 référendum bi. Waaw, mu parce que waa partem daañu dajee, daañu wax, daañu waxtaan seen biir, dañu xool li nga xamante ni moom. Waaye nag dañ koy wax ne ko moom ku fu mën teg lu mu décision bu mënti jël, daañu ànd ak moom ci loolu. Parce que président de la République, ku ne xam na ne groupe consultatif Paris, gis nañu taxawaay yi nga xamante ne am na ñu nekk ci wetam di ko jàppale, ñu mel ni ñoom Amadou Ba, première dame, ñooñu ñëpp ban la kum ci teg dañuy ànd ak moom. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu woyal rek ak keneen ki nekk si ligne bi. Mbokk mi, nuyu nañ la.
Oui, maa leen di nuyu bu baax, nuyu rajo bi.
Ayca.
Maa ngi nuyu vraiment sama mbokk moom Babacar Fall, maa ngi koy ziare bu baax a baax. Voilà, Demba Aw la yëmbal ah.
Demba Aw, ayca Demba.
Voilà, c'est juste rek parce que waa ji wax léegi, parce que nag li ma ko bëgg a fàttali, Macky deful référendum, ne ko Macky réforme la def. C'est comme si maintenant da nga jël sa yére dem daf fekk ñu defar ba pare, moom mu dem retailler, daf ci jël ay quelques points defar ko. C'est-à-dire que il n'a pas le droit de le faire. Il l'a vu moom loolu moom, loolu maintenant loolu moom il la ko moom su boppam xam na ko. Man li ma mën a xam mooy que Macky Sall moom Sénégal, Macky moo desal Sénégalais yi, mais Macky dara desewu ko, parce que xamul tax, parce que boo xoolee man dama ne, parce que nee naa dem Amadou Sawar Ba, xoolal Macky en 2 millions, yow nga nekk DG Petrosen, nekk ministre de mine, ministre de mine et de l'équipement, ministre de l'énergie, ministre de l'intérieur, premier ministre, directeur de campagne, président Assemblée nationale, maire, président de la République. Mais yow yaa desal Sénégalais yi, quoi qu'on dise. Donc mais munoo xaar aussi ba ñu génnee sa loxo. Si les lois est maintenant est très claire là, maintenant il n'y a pas d'interprétation. Loolu il faut ça soit clair, parce que moom il le sait bien ce qu'il fait, xam na ko bu baax te cadre mi xam nañ ko. Les gens ils sont tellement con, parce que moom li mooy jàmm Sénégal. Et puis réew li ko yor mooy stabilité, stabilité moo yor réew, parce que li jot a xew nii depuis 2021 ba léegi bu doon compter nii baaxul ci réew mi. Te et puis réew mi moo sut Macky Sall, moo ñu sut ñun ñëpp. Il fallait que les gens là, les gens de l'APR revenir à terre, xam ne ce pays là, ce pays commencé wul avec Macky Sall, il ma sa arrêté ak Macky Sall. Loolu maintenant nañ ko dugal seen bopp yi aussi. Nguur kenn du ko ñedd. Il est Macky dafa jeex, il fallait que mu dem.
Jërëjëf, jërëjëf, di ko jaajëfal moom Demba Aw doon woote fii si Yëmbal nekk si Ndakaaru Ndiaye. Keneen mu ngi ci ligne bi. Mbokk mi, nuyu nañ la.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi ziar, ñu leen di nuyu.
Di la fay bu baax a baax.
Waa kañ, jërëjëf. Man dama doon apporter quelques points importants ci sama xalaat. Maa ngi tàmbali di féliciter le président de la République ci décision bi mu jël, di ñaan décision boobu ñu xam ni que rek Sénégal moo ndamu Sénégal la, et puis dafay yóbbu Sénégal dans un rang de démocratie majeure comme les pays développés yu mel ni États-Unis, France, Europe. May ñaan décision boobu def cas d'école pour toute l'Afrique. Donc moom décision bu mu jël démb lu am solo la pour l'Afrique au-delà du Sénégal. May inviter le président mu jouer aussi sur la carte de l'apaisement et de l'inclusion de l'ensemble des candidats potentiels, c'est important. La dernière remarque, c'est peut-être Ñu xam ni rek peuple bi moom mooy décider qui donne son président demain. Vraiment tënk yi may wax daal am na solo. May ñaan ñëpp bay ci xel, di ña féliciter président, di féliciter peuple sénégalais yëpp ci situation bi ñu toll tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf si kàddu yi. Ñu wëy ak keneen ku nekk si ligne bi, Ablaye. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk mi. Mi ngi soog a yegg si. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Boo yëkkati woon kàddu gu tuuti dina baax, nga digg si tur beeg sant bi.
Boubacar.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Jeng waay.
Jërëjëf.
Jeng bëgg ceeb.
Xam naa ni ab faaleen wala benn kenn ku sant Jaañ rek moo nekk si ligne bi, waaye baal naa ko.
Juma doom bàyyi Babacar Fall la.
Moo tax it de.
Lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Di nuyu waa RFM yëpp. Mamadou Fall woote Pal.
Mamadou Fall.
Xam nga réew am na fu muy toll. Ki war a wax li mu war a wax rek mooy li war a dimbali réew mi. Te président Macky Sall li mu wax démb rek lañ doon xaar ci moom. Du leneen lu mu war a wax la nga xam ni leneen lu Sénégalais yi dégg la lu leen di yokk fitna. Du ma ne luy indi fitna de, lu leen di yokk fitna, parce que ñun déjà rek ñu ngi ci fitna ñun. Yi fi xew yëpp depuis 2020, 21 bi ba 22, 23, dëgg dëgg nag dafa doy. Parce que politique dëgg la, bëgg am foo yegg ci li nga nekk dëgg la, waaye nag daa am nuñ koy defee tamit fooy teg sa tànk pour yegg ci. Te nag ñun Sénégal li ñu yàq, te xam naa ne buñ ci gaawul jóg du yomb, mën na yokk guute gu garaaw ci réew, mooy parloo. Li nga nekk rek mooy dëgg, li keneen nekkit du dëgg. Loolu moo xaw a suuxal Sénégal tuuti ci bare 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 bare. Mais boo nangulee sa moroom ci li mu ne, moom mu nangul la ci li nga ne, et loolu bokk na ci liy dalal réew, bokk na ci liy dalal sax daayira bi ne ci koñ bi. Li ma gëm bàyyee ma ko, ma bàyyee la ak li nga gëm. Te it nag dëgg-dëgg nag ñun am nañu droit ni ñun président yi fi jaar yëpp ci ñaari mandat lañ fi ne. Bon doon la sax xëy na ay Senghor ak yooyu def nañ fi ay 40 ans, xëy na ñoom ñooyu, mais Ablaye Wade def na fi ñaari mandat, troisième mandat bi ñu ni ko du fi amee. Ak keneen ku ci topp nag moom mu départ wax ko ñëpp dégg. Xëy na fi mu ko waxee yeex na, yeex na lool, mënoon na ko teel a wax, waaye xëy na gëm-gëmam la ak am na lu mu téye woon ba li tax mu xaw ko yeex a wax ci moom la, parce que bu ko teeloon wax it gars yi ay gouvernement, ay ministre mën nañu tayel lool, ñii tibb tibb, ñii dugg fi ñuy dugg, dugg fi ñuy dugg. Waaye daal li mu wax démb daal ñu ngi koy rafetlu bu baax, kilifa it ci loolu dong lañ koy xaar.
Jërëjëf, di ko jaajëfal moom Mamadou Fall. Xaaral ma bàyyi la rek nga dem def yëfu Falleen rek, xam naa te dikkaat beneen yoon. Ñu wéy ak keneen ku nekk si ligne bi. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur beeg sant bi naka la?
Moussa Tall lañ koy wax de ci Ndakaaru.
Moussa Tall, dal ak jàmm. Allo.
Allo.
Moussa, dal ak jàmm, yaa ngi si RFM.
Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la tatagal. Di wax rek ni discours bi moom vraiment discours la bu mag a mag a mag boo xam ni kenn yaakaaru woon ni dana demee noonu. Ba tax na dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di wax rek ni réew mu Sénégal du réew mu mën a taal, mënul nekk. Réew la moo xam ni mag ñi dañoo am luñ fi def ba pare. Te it du réew mu ndaw, réew mu ndaw la ci superficie, waaye réew mu mag la ndax nit ñi fi nekk. Ba tax na kon du réew mu ñu mën a yàq. Léegi nag li nga xam ni moom lay wax rek mooy gannaaw moom def na li ko war ba pare, nee na du bokk. Occasion la nag pour que Sénégal tànn nag président bi ñu war a tànn boo xam ni baax na pour mën a jiite réew. Te it balaa booba nañu refonder, nañu defaraat suñu système politique, defaraat suñu constitution, réformer institution yi nga xam ni moom la ñu war réformer ba réew mi mën a tegu ci yoon. Parce que indi koo xam ni aussi bu ñëwee boo léegee day nekk buur wala buum mi di nekk buur ak buum mi, loolu buñ ko defee it ñu ngi nekkaat ci guute goo xam ni kenn xamul fu ñu jëm. Donc il faut que ñu séparer pouvoir yi. Président ay pouvoir dafa am fu mu yem, assemblée am pouvoir, judiciaire, justice am pouvoir, Conseil constitutionnel am pouvoir.
Pourtant, Moussa, doguma la, pour séparation de pouvoir boobu, c'est bien défini, ah.
C'est défini, mais c'est pas respecté. C'est défini sur la parole. On parle, dañuy wax rek ni am na séparation de pouvoir pour la forme. Boo ko gisee nga yaakaar ni am na séparation, mais au fond amul séparation, parce que justice bi, pour président bi mooy nommé ña fa nekk, conseil constitutionnel président mooy nommé ña fa nekk, assemblée président mooy nommé ña fa nekk. Kon ana la fu séparation nekk? Amul. Donc il faut ñu nangu ni loolu moo fi nekk, bàyyi naxante bi te defaraat suñu réew. Lu ko mooy fa ñu jëm lu baax. Te it nag réew mi ñu ngi ci ay maanaam di war a exploiter pétrole ak gaz ak loolu. Bu ko defee réew mi day attirer nit ñi, dañuy daal. Te réew mi frontières yi fooy jeex dugg, fooy jeex dugg.
Effectivement.
Amul benn contrôle. Te Youssou Ndour defoon na fi ay visa, dindi nañ ko te teguñu ko fenn. Réew buñ koy gérer, dañ koy teg ci yoon. Su ko defee kuy dugg ñu xam lan ngay dox, booy génn ñu xam. Réew mi mën a am sécurité. Waaye réew moo xam ne amul benn sécurité, politiciens yi di def di te bëgg a taal réew mi tout le temps, nit ñi di liggéey ñu lay ñu. Donc vraiment laaj na daal ñu taxaw tëggaat réew mi, teg ko ci ay yoon, teg ko ci raay yu dëgër. Bu ñu ko deful, dañuy dem ba am ay problèmes yoo xam ne duñ ko mën a régler.
Jërëjëf Moussa, kàddu yi leer na jëm si nag si tëggaat li nga xam ne nag moo di réew mi. Si say kàddu, xool daal fan lañ koy jëmale. Keneen mu ngi si ligne mi, mbokk mi, dal ak jàmm si rajo Futurs Médias.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar.
Maa ngi tudd Alaaji Xaas Mbay, dëkk Mbàkke Bawol.
Dal ak jàmm, Alaaji.
Ñoo ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Di leen ndokkeel, di leen ñaan bu baax nag ci bis bi ñu génn. Di ndokkeel nag suma ñaari jigéen, Anna Ronsa, keroog ministre Serigne Mbacke Ndiaye wax na ko, ma tegal ko ci Binte Diallo Gueye. Vraiment maa ngi leen di sopp, di leen naw, di leen ndokkeel bu baax a baax seen taxawaay. Man dama am fierté, am mbégte ci sama réew, rawatina président de la république, parce que ñun ku ñu xam wala ku ñu dégg xam ne niti président la, président la ñuy soutenir, président la ñuy jàppale. Chaque jour que fee ñu jël suñu xaalis, jënd suñu crédit, di jàppale président de la république. Mais président loolu la tumuranke, ay nit yu mu jox ay ndombay tànk yu koy jàppale. Bu ñu waxantee dëgg, loolu la tumuranke. Gis nga président yii ñuy wax yëpp mënoon nañ koo régler bu yàgg yàgg yàgg, parce que ñoom ñi président lii ministre Abdou Mbaye wax, ñoom ñoo la gën a xam président. Xam nañ ko, ñu président jox ndombay tànk yëpp xam nañ taxawaay président, xam nañ président rôlam. Même soo mënta dem ci plateau yi nga wax, mais nga dooleel ñi fay dem, parce que loolu mooy dëgg. Réew dañ koy pencoo, kenn du ko pàccoo. Mais président yi ndombay tànk jox la, ñu jëm ci ay événement, nga ne buq buqaaral ak la la président jox, jàppale woo ci kenn, defe na yow da ngay denc li nga yor pour nga lekk ko. Kooku def jàpp tooñoo kenn, sa bopp nga tooñ. Président nag gàcce ngaalaama, amaan na honneur. Dégg naa ko wax ne def nañ ko premier ministre, def nañ ko maire, def nañ ko lépp, mais fu mu jaar def bàyyi na fa way. Way yaa koy wuutal sa bopp. Am na way ci réew mi te du fay ba ilaa yow mi diini. Da waxoon naa leen fii ne leen président de la république bii ñu am danañ yor torche bëccëg ko ndara kàmb di ko niit, yàlla buñ ci egg nag. Mais li ma gis mu def ko ci réew mi ak li mu yéene réew mi firndeel na ko, parce que ku nangu dégg ndigal la, ku digganteem ak sëñ Mountakha Al Bachir, ñu ngi ko ciy ndokkeel, di ko ci ñaanal. Sëñ bi wax na ko barki dem rek bi sëñ am sa jógee Màkka, wax na wax ju am solo. Sëriñ daara yi mu bàyyi ñu ngi ci am mbégte, am na ñu des na leen gën a dimbale, bàyyi leen, parce que du ko wàññi dara. Yàlla may na ko pouvoir, may na ko ndam. Lu baax li muy def, yàlla faaw ñu fay ko. Ku liggéeyal sëñ bi, sëñ bi fayal. Te moom mi ngi liggéeyal sëñ bi ci réew mi, di ko liggéeyal sëñ bi ci dëkk. Te ñun loolu dong lañ am. Ñu ngi am mbégte bu baax nag ci ministre Fatou Diané, di ko ndokkeel ci taxawaayam ak Pape Malick Ndour. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Xaaf Mbaye doon woote fële ci Mbàkke Bawol, moo nekkoon nag suñu auditeur bu mujj si penco. Ñu doon waxtaanee dogal bi président Macky Sall jël jëm nag si élection présidentielle yu atum 2024. Moo xam ne nag moom du bokk si yooyu la élection. Fi la ñu jëm si penco, ñu bàyyi leen rek ngeen wéy ak sunuy programme fii si rajo Futurs Médias.